Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur. Waaw góor, partager leen na ci ñëpp jot, lien yi nay jàll.
Allahi taala wa barakaatuhu. Ñu leen di nuyuwaat baax, di leen ziyaare, di leen xamal ne waa daara yi Mawridu Zamaan li tahfiidil Qur'an wa tarbiyatu sibyaan ñooy amal concours ci weeru koor bi. Tey nag année bii nag mu nekk suñu première année ci daara yi Mawridu Zamaan ñu fi taxawal concours mu jëm ci wàllum alquran, waaye tamit jëm ci wàllum xam-xam. Ren ji nekk nag suñu première année, ñu koy def nag toujours ci ñu koy def chaque àllarba bu ne ci weeru koor bi. Tey nag am nañ ay xale yu jàng alquran ba pare, waaye biñ paree am nañ ñaari équipe yoo xamante ne si ni ñoo war a dajee ci wàllum xam-xam, mu jëm ci Fatxul Manaan ak Miftaaxul Rahma. Diggante Fatxul Manaan ak Miftaaxul Rahma, ñoom ñoo war a def musaabaxa boobu noonu. Kon ñoo xam ne concours la boo xamante ne si ni waa daara Mawridu Zamaan ñoo koy taxawee ci weeru koor bu ne. Ren ji nekk seen première année, ñuy ñaan Yàlla ñu dem ba di ko defee fu ne, Yàlla yaatal ko te barkeel ko, barkeel Seydina Muhammad, barkeel Alquran. Kon bu ko defee dañuy dugg ci musaabaxa bi al mubashara. Kon dañuy jox benn équipe ci équipe bi mu daal di présenté woo. Xam naa dañuy jox Miftaaxu Rahma ñu daal di présenté, wax ñooy ñan, waaye nag wax ñoom fan la ñuy jànge, wax tamit ñoom tamit ku ci ne nan la tudd. Bu ko defee rek dañuy jox seen ki leen jiite rek, bu ko defee mu mën a présenté wu, présenté waale ñoom ñëpp. Bisimilah.
Rahma, ma ànd ko Serigne Mor Xawasi ak Mbay Congaan ak Abdou Top ak Maam Fati Gueye. Ñoo ngi jàngee daara Mawridu Zamaan li tahfiisil Qur'an wa tarbiyatu sibyan.
Barakallahu fiikum, présentation bi am na solo lool. Kon ñooñu ñooy waa Miftaaxu Rahma, ñoom ñoo ko ibbi, ñoom ñooy ibbi première musaabaxa bi, ñoom ñooy ibbi première musaabaxa bi, waa Miftaaxu Rahma. Kon bu ko defee dañuy jox Fatxul Manaan. Fatxul Manaan, bismillah, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ñëwee waa kuréel Fatxul Manaan di jàngee daara Mawridu Samaan, ma ànd ko Sëriñ Moussa Seck ak Abdoulahat Sall ak Baye Aliou Ñang ak Soxna Hawa Sarr.
Nañ def takbir waaye, macha Allah, ci ñaari naataango yi. Takbir, takbir, macha Allah. Loolu daal kon yaakaar naa moo gën tàccu bi. Ñoom ñëpp nag présenté wu nañ ci présenté bu am solo, présenté wu nañ ci présenté bu am solo. Kon bu ko defee dañuy jëm ci laaj yi. Kon ñu teelu, ñu teelu, wàññi lépp, ñu teelu. Kon daa mel ne question yi tirage nañ ko, laaj yi tirage nañ ko. Kon dañuy dëkk ci Miftaaxu Rahma. Miftaaxu Rahma, yéen a moom laaj bi. Waa jërëjëf. Miftaaxu Rahma, seen première laaj yéen dal li leen laaj lépp jàng ngeen ko ci téere bu njëkk bi, lépp ci téere bu njëkk bi la nekk te jàng ngeen ko. Kon yaakaar na war naa mën a yomb, waaye nag da ngeen di dal bu baax a baax. Yéen tamit ngeen digloo bu baax a baax, wax ji day xaw a perturbé ñii nii di tontu, ñii nii di def musaabaqa, wax ji da leen di xaw a perturbé. Ah, ngeen teewlu. Kon laaj bi day wax ne, wax ji, kon laaj bi day wax ne, déglu leen ñu teewlu ngeen mën koo xam li muy laaj. Laaj bi day wax ne: kam qawaidul islam wa ma hiya? Maanaam islam ñaata ponk la? Nga wax ñaata ponk la, waaye boo ko waxee ñaata ponk la ba pare, nga wax ko yan ak yan la. Ponki l'islam, ponki l'islam, l'islam am nay ponk, ñaata la? Boo ko waxee ñaata la, da nga naan ko ñaata la, da nga naan ko 1000 la wala nga ne ko 100 la. Après nag nga tuddal ko yooyu yëpp nag. Dégg nga? May nañ leen 10 minutes ngeen xalaat. Laaj bi leer na wala leerut? Leer na, ngeen xalaat leen ci.
Bi ci njëkk mooy seer ne amul benn buur bu dul Yàlla, Muhammad Yàlla ko yónni. Ñaareel ba ak di julli julli juróom. Ñetteel ba ak di joxe xasaka. Ñeenteel ba ak di woor weeru koor. Juróomeel ba ak di xaj Màkka ndem man nga ko.
Mu ne ponk lislaam juróom la. Li njëkk mooy seede na amul benn buur bu dul Yàlla, seede na Muhammad ndawul Yàlla, Yàlla ko yónni, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, wa iqaami salaat, taxawal julli, wa itaai zakat, ak natt azaka, wa sawmu ramadan, ak woor weeru koor, wa xajjul bayt man istataa ilayhi sabila, ak aju Màkka. D'accord ngeen? Idan kon al ijaba saxiixa, laaj bi baax na, macha baax na. Kon bu ko defee dañuy jàll ci beneen, dañuy jàll ci beneen équipe, mooy Fathul Manaan. Fathul Manaan, bismillah. Fathul Manaan, laaj bi yéen a ko moom. Mu ne iman ñaata ponk la? Ponk iman ñaata la? Boo ko waxee ñaata la, nga tuddal ko ko nag bi tafsil, benn par benn. Nga koy wax ñaata la. Bu fekkee million nga ne ko ponk islam, ponk iman million la, da koy tuddal lépp nag, dégg nga? Waaye laaj bi daal mooy ponk iman ñaata la? Boo ko waxee ñaata la ba pare, da ko koy tuddal benn par benn. Laaj bi leer na wala leerul? Ah, ma jaarat iman ñaata ponk la? Bu ngeen ko waxee ñaata la, ngeen tuddal ko nag benn par benn.
Gëm Yàlla mooy ponk bu njëkk bi, ak melo yi sax si moom ak yi jom si moom. Ñaareel ponk mooy gëm malaayika yi. Ñetteel ponk mooy gëm téere yi wàcc ci asamaan. Ñeenteel ponk mooy gëm yonent yi Yàlla yónni ak yi war ci ñoom ak yi warul ci ñoom. Juróomeelu ponk mooy gëm bis penc ak yam làmboo ci ay tiis ak mbégte. Juróom benneel ponk mooy gëm dogal, mooy gëm lépp lu am Yàlla.
Dafa mel ne ñun ñaar ñëpp ñoo ngi góorgóorlu daal. Bëri na de. Ci deuxième question bi ci waa Miftaaxu Rahma, yéen moom laaj bi, ah, seen deuxième question, ngeen teewlu bu baax a baax. Laaj bi day wax ne kam faraa'idu sawm, woor, faratay koor ñaata la? Koor am na farata, ñaata la? Boo ko waxee ñaata la ba pare, ngeen tuddal ko ko. Koor farata yi ñaata la? Faratay koor ñaata la? Bu ngeen ko waxee ñaata la ba pare, ngeen tuddal ko benn par benn. Leer na la leer? Xalaat leen. Kon Fathul Manaan, yéen a moom deuxième question bi. Déglu leen baax a baax te ngeen diisoo nag yéen ñëpp. Dee leen diisoo yéen ñëpp, bëggul kenn beddeeku. Juróom lañ, booloo leen yéen ñëpp ngeen diisoo. Ah, bii tamit day laaj ci koor, ci koor lay laaj koor. Mu ne sunnay koor ñaata la? Sunnay koor, sunna yi ñaata la? Boo ko waxee ñaata la ba pare, nga tuddal ko ko nag benn par benn. Sunnay koor ñaata la? Boo ko waxee ñaata la, nga tuddal ko ko benn par benn. Leer na wala leer? Ah, leer. Ata xalaat de.
Gaaw a dog, yéex a xëdd.
Laaj bi baax na. Bàyyi wax ji ci ginnaaw. Kon bu ko defee ñu continuer ba léegi, jox waa Miftaaxu Rahma seen ñetteelu question. Yonent yi bari na, ah, yonent yi moom bari nañ, yonent yi yëpp bari nañ. Léegi nag ñenn rek la ci Alxuraan tudd seen tur. Ñenn li ñuy bari bari, tuuti la ci Alxuraan tudd seen tur. Yéen jàng ngeen ko, yéen ñu ko daa xam ko. Ah, li muy bari bari, tuuti la ci Alxuraan tudd seen tur. Leer na. Léegi yonent yooyu, xoolal ku ci ñëw ci Alxuraan rek wax ma ko, dégg nga. Alyasa mi ngi foofu, dugul, xoolal, xoolal Alyasa, Zul Kifli, Suaybu, Haarun. Ñeenti yonent laa la jox. Ah, Ñeenti yonent jàngoon ngeen, yonent yi ñëw ci alxuraan jàngoon ngeen. Léegi nag di ngeen xool foofu ku ci bokk ngeen ne ma ci la bokk, ku ci bokk ngeen génn ko ci.
Xoolal ba xam ci ne bokkoon, tuddee ko par benn benn.
Alyasa, Sulkifli, Suayb, Harun.
Ku ci bokk, ku ci bokk tuddal tur bi ne ma ci la bokk.
Samba ci la bokk, Fallu ci la bokk.
Alyasa si la bokk, Sulkifli si la bokk, Suayb si la bokk, Harun si la bokk.
D'accord ngeen? Alyasa, Zulkifli ci la bokk, Alyasa, Haruna, kon ñëpp ci lañ bokk. Ah, macha Allah. Yaa yéet boo koy tontu, da koy tontu tontu bu leer. Alyasa am na ci alxuraan, Zulkifli am na ci alxuraan, ñëw na ci alxuraan, Suaybu ñëw na ci alxuraan, Haruna ñëw na ci alxuraan. Koy tontu tontu bu leer. Lii nag moo leen waral ne li ngeen doon jàng ko doon ngeen ko seetantal. Kon macha Allah, ñu jàll ci beneen question bi ci waa Fathul Manaan. Li mu yonent bi yëpp ñaata lañ? Boo ko waxee ñaata lañ ba pare, nga wax ko ñi ci Yàlla yónni tamit ñaata lañ. Ah, da ngay wax maanaam ñi nekk ci mbaar mi ñëpp ñaata lañ, waaye nag ñi fi mokkal alxuraan ñaata lañ. Xam nga da nga koy wax limu bi yonent yëpp ñaata lañ, waaye nag nga seet ci ñi ci Yàlla yónni tamit nga wax leen ñaata lañ. Kon yaa koy faram-fàcce. Laaj bi leer na wala leeru? Leeru. Kon temps bi mën naa continuer, mën ngeen a diisoo kon.
Li mu yonte Yàlla yónni ak yi mu yónniwul, li mu yonte Yàlla yónni ak yi mu yónniwul, li mu yonte Yàlla yónni ak yi mu yónniwul, li mu yonte Yàlla yónni ak yi mu yónniwul, 100,000 ak 20,004. Li mu yonte Yàlla yónni ak yi mu yónniwul, 100,000 ak 20,004. Li mu yonte ñu war gëm ca ràññee 25.
Léegi loo wax yow nga ne?
Li mu yonte.
Waaw. Waxal.
Li mu yonte Yàlla yónni ak yi mu yónniwul, 100,000 ak 20,004.
D'accord. Waaw, léegi ñi mu yónniwul, ñi mu yónni.
Ñi mu yónni 313.
313. Maanaam ñi mu jox lettre te ñu jàllale message bi 313 la. Jawit imtaaz saxeex. Kon ñu jàll ci beneen question bi ci waa Miftaaxu Rahma. Miftaaxu Rahma bi mooy seen ñeenteelu question. Ah, bismillah. Mu ne kam sunnay tiim ñaata la ak yan ak yan la? Sunnay tiim, sunnay tiim ñaata la ak yan ak yan la? Na ko wax ñaata la, ba waxee yan la ba pare mu tudd ko. Leer na.
Ñaareel bu mooy tuftale, ñetteel bu mooy masal sa ñaar loxo ba sa conc.
Wax ji may nañu wax ñu àggale tuuti. Fathul Manaan yéen a moom laaj bi. Mu ne faratay tiim ñaata la, waaye nag nga tuddal ko yëpp. Faratay tiim ñaata la? Boo waxee ñaata la pare nga tudd yëpp. Leer na wala leeru? Leer na.
Bi njëkk mooy yéene, ñaareel mooy pàkk bu laab, ñetteel mooy.
Naan ko dañuy jël sa temps baax na. Waaw, ñu mu leer. Ah, faratay tiim ñaata la?
Juróom-ñett.
Waxal ñu dem.
Bi ci njëkk mooy yéene, ñaareel mooy pàkk bu laab, ñetteel mooy teg si ñaar loxo ci suuf, ñeenteel mooy masaa sa xar kanam, juróomeel mooy masaa si ñaar loxo ba sa takku njar, juróom benneel mooy jokkale, juróom ñaareel mooy gaaw, juróom ñetteel mooy tàbbi waxtu.
Macha Allah. Ñàkkante de, macha Allah. Kenn rateegul ci de. Kon dafa mel ne kenn ku ne benn question nga dese. Kenn ku ne benn question nga dese. Ah. Da ngeen di teg leen ko ci digg bi, teg leen ko ci digg bi, ñëpp ngeen bokk ci. Yéen ñëpp ko moom. Ah. Léegi da ngeen xool foofu, yéenay àtte. Wuyu ma, xool leen, maay wax de, maay wax. Yéen ngay waroo leen a wax. Ngeen bàyyi ba ma pare ngeen wax. Dégg ngeen? Léegi mu ne Mu ne am na malaaka mu yor ruu yi ak kuy bind jëf yi ak ku yor taw bi ak malaaka mu yore bi yore àjjana. Ku ci nekk nag yéenay wax ku ci ne lam yor. Bi ci kaw mooy kii bind jëf yi. Am na malaaka mu bind jëf yi. Bi beneen bi ci topp bi suuf.
Mooy bind jëf jaam bi.
Raqib.
Mooy bind jëfi jaam bi.
Raqib.
Waaw.
Pare.
Raqib mooy bind jëfi jaam bi.
Léegi ku yore ruu yi, yéen a ko wóolu de bu war a wax. Yàqale. Léegi ku yore ruu yi?
Azraïl moo yor ruu yi.
Azraïl moo yor ruu yi.
Waaw.
Ku yore taw bi?
Mikaël moo yor taw bi.
Mikaël moo yor taw bi.
Waaw.
Ku yore àjjana?
Ma Ridwaan moo yor aljana.
Ridwaan. Ah?
Ridwaan moo yor aljana.
Ridwaan nga wax de. Ah?
Waaw.
Ak yi jomb ci moom. Ah, xool leen ma. Jàngoon ngeen melo yi war ci Yàlla ak melo yi jomb ci ñoom. Jàngoon ngeen ko. Ah, léegi nag dama lay jox ñeenti melo, bu ci ne nga wax ma ba xam yan melo la ci Yàlla. Bu fekkee dafa war ci Yàlla, melo bu war ci Yàlla la, nga ne melo bi kat melo bu mat la bu war ci Yàlla. Bu fekkee melo bu jomb ci Yàlla la, nga ne ma melo bi kat melo la bu jomb ci Yàlla. Laaj bi leer. Dama lay jox ñeenti melo. Melo bi dafa da ngeen a jàngoon melo yu mat yu war ci Yàlla ak melo yoo xamante ne si dafa manqué jomb ci Yàlla. Léegi nag dama lay jox ñeenti melo. Melo bi nga ne ma ah, melo bi kat melo bu mat la bu war ci Yàlla. Waaye nag daan ne ma melo bi kat melo bu jomb la ci Yàlla. Laaj bi leer na wala leerul? Kon yéen a déglu. Yàlla kuy wax la, Yàlla kuy wax la. Bu fekkee dafa mat war ci Yàlla, nga ne ma waaw, mat na te war na ci Yàlla, melo bu war ci Yàlla la. Bu fekkee tamit melo bu manqué ci Yàlla, bu manqué la, nga ne melo la bu jomb ci Yàlla. Yàlla kuy wax la, Yàlla ku aajowoo mbindeef yi la. Ñetteel bi mooy Yàlla aji dégg la. Ñeenteel bi mooy Yàlla aji luu la. Ñeenti melo la de, yéen a déglu. Melo bu njëkk bi, Yàlla kuy wax la. Wax leen ñu fan la nekk. Dafa war, bu war ci Yàlla la wala bu jomb ci Yàlla? Yàlla kuy wax la. Yàlla ku aajowoo mbindeef yi la. Wax leen ma fan la nekk ci melo yi. Yàlla aji dégg la. Yéen nag da ngeen di xalaataale bu ñuy xamul ngeen mën koo kii. Yàlla aji dégg la. Wax leen ñu ban melo la. Yàlla aji luu la. Wax leen ñu ban melo la. Laaj bi leer na la leerul wala ma jaaraat ci? Leer na, leer na, ma jaaraat ci? Ah, leer na. Kon diisoo leen ci, bàyyi temps mu dem.
Kuy wax la, yéen melo la bokk.
Melo yu mat yi war ci Yàlla.
Melo yu mat war ci Yàlla.
yi war ci
Kon Yàlla bokk na ci ay melo mooy kuy wax la. Bokk na ci ay melo yi mat yi war ci moom mooy kuy wax la. Yàlla ku aajowoo mbindeef la. Yàlla ku aajowoo mbindeef la. Ban melo la?
Melo yoo xam ne dafa jomb ci Yàlla.
Ah, loolu de.
Melo yoo xam ne dafa jomb ci Yàlla.
Melo yi jomb ci Yàlla la. Ah ah.
Waaw.
Kon mu ne Yàlla ku aajowoo mbindeef la, melo la boo xamante ne ni dafa manqué te jomb ci Yàlla. Ah, Yàlla aji dégg la. Yàlla aji dégg la.
Melo yi mat yi war ci Yàlla.
Ah.
Si melo yi
Xool.
Si melo yi mat yi war ci Yàlla si la bokk.
Aji dégg la, Yàlla aji dégg la. Dégg nga question bu baax.
Waaw.
Yàlla aji dégg la.
Waaw.
Fan la bokk?
Si melo yi mat yi war ci Yàlla.
Melo yi mat la yi war ci Yàlla. Yàlla aji luu la. Des na benn, xoolal. Yàlla aji luu la.
Waaw.
Aji luu. Fan la bokk?
Melo yi jomb ci Yàlla.
Melo yi jomb ci Yàlla. Aji luu la, lu laa aji luu.
Waaw.
Melo yi jomb ci Yàlla.
Waaw.
Ngeen toog pour ñu joxe résultat bi, ndaxte waxoon nañ ne seen match bu ne faaw kenn kenn gañe. Kon bu ko defee ngeen taxaw ñu joxe résultat bi. Waaw, ñu def point bi. Ñu leen di waxaat ngeen gën a góorgóorluwaat baax a baax te xam ne laaj bi nii la rek. Man ngaa dem téere bi jàng ko ba mu mokk wax ñëw laaj loo tontu. Li ko waral mooy da ngaa def ko seetantal. Téere bi boo koy jàng da ngay def seetantal. Xam nga ne laaj yi bi ñu la ko laajee nii jàngee lépp.
Waaye comme ñëwul comme ni nga mokkalee woon, kon nag lii day laaj settantal bu baax a baax a baax. Yéen ñi nga xamante ne yéen a war a defaat àllarba bii di ñëwaat, di ngeen ko bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax te xam ne laaj yi ñeer ngay demee. Kon bu ko defee ngeen xaar ñu joxe résultat yi ci ñaari kii bi kan moo gañe, ñu mën a ñëwee ko beneen yoon.
Ndaxte du tey rek, bii di ñëwaat danañ defaat, ngeen xool bu baax a baax ku ne li nga manqué, ngeen dem ngeen préparé waat ci liggéeyat yi bu baax a baax, rawatina yéen ñi jàng alxuraan, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon Samba, bu ko defee nga jàllale ñi nga xamante ne si nii ñoo doon jàng alxuraan. Waxoon nañ leen ne leen boo tontoo lépp lépp 30 points ngay am, boo tontoo lépp lépp 30 points ngay am. Léegi nag ku ne na xool 30 yi lan nga ci am, maanaam lan nga ci manqué ne bu jëree sax nga bind ko, na nga ko xam bu baax a baax, ndaxte point yi ngeen di am ci la ñuy sukkandiku xool ñi nekk ci kaw. Point yi ngeen am, ku ëppale ay point rek yow da ngay bokk ci nekk ci kaw. Kon nag dee ci góorgóorlu bu baax a baax. Samba, mën nga leen a leeralal seeni point, ku ci nekk li mu am. Ginnaaw boo ko laajoon nañ la 30 points, waaye léegi bu ñu boolee lépp 25.
Waaw, ñu joxe point yi, tàmbalee ko ci Fadlam. Moom 30 point lañ ko laajoon, waaye dafa mel ni 25 point lañu indil. Kon moom ci wàllum axkaam daa mel ni fala ñàkkee ay point wàllu axkaam yi. Kon na ci bàyyiwaat xel baax, axkaam yi na ci bàyyiwaat xel baax. Waaye bu dee wàllu mokkal gi ñëw na, dal gi tamit indi na ko bu baax, waaye wàllum axkaam daal fala manqué ay point. Kon na ci gën a bàyyiwaat xel. Soxna Aminte Si moom tamit 30 points lañ ko laajoon, mu indil ñu 21 points. 21 points la am. Kon 21 points la am. Moom tamit ñàkk na ci mokkal gi, ñàkk na fa benn point. Benn point mi ngi ko ñàkkee ci ñàkk a mokkal gi. Yeneen yi ci des tamit ci ahkaam, waaye tamit moom tamit dal gi mën na bu baax. Kon moom tamit na gën a bàyyi xel loolu, ahkaam yi na koy gën a bàyyi xel, di gën a sàmmonteeg moom ak mokkal gi, nay gën di mokk. Moom 21 point la am. Fallu Fall moom tamit 30 point lañ ko laajoon, mu indi ñu 24 point. 24 point la am moom. Moom tamit mokkal gi am na, dal gi am na. Ci wàllum ahkaam moom tamit la xaw a daan noonu. Kon moom mi nga am 24 point. Mouhamad Ndaw, waaw, moom tamit 30 point lañ ko laajoon, mu indi 27 point. Mouhamad Ndaw 27 point la am, ñàkk na 3 point ca mokkal ga. Mokkal ga ñàkk na fa 3 point, dal gi tamit mu ñàkk fa 2 point. Kon loolu moom na koy gën di bàyyi xel, axkaam yi tamit gën ci góorgóorlu baax. Axkaam yi amu ci benn jafe-jafe, waaye na ci gën a bàyyiwaat xel ak mokkal gi ak dal gi. Kon moom 27 point la am. Soxna Ayda Si am 28 point. Moom dal gi mat na, mokkal gi tamit mat na. Moom tamit ci wàllum axkaam rek la ñàkkee 2 points. Kon daal neen wax ngeen ñëpp ngeen gën a bàyyi xelwaat foofu axkaam bi ak mokkal gi. Dal gi moom neen ko indee am na solo trop, waaye ñu gën ko yokk. Kon soxna Ayda Si 28 points la am. Moo nekkoon point yi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mumtaz, barakallahu fiikum jamian, yéen ñëpp macha allah. Kon bu ko defee ñaari équipe yi nga xamante ne ñoo doon def musabaxa saxaafiya bi, muy Miftaaxul Rahma ak Fatxul Manaan. Miftaaxul Rahma am na 40 points, Fatxul Manaan am na 55 points. Kon Fatxul Manaan moom moo gagné Miftaaxul Rahma. Fatxul Manaan moo gagné Miftaaxul Rahma. Waaye nag mën nañ ne lépp ci erreur rek la demee. Kon li ngeen war a gën a defaat mooy ngeen góorgóorluwaat bu baax a baax a baax ci tadabbur bi, settantal yi ngeen di jàng bu baax a baax.
Te xam ne laaj yi ni mu ñëwee nii, bii di ñëwaat mooy gën a xóot bu baax a baax a baax. Kon na ngeen ci bàyyi xel. Kon yéen ñi war a defaat alxuraan bii di ñëw, Mor Cax, Mor Cax, ñi war a def ci alxuraan ci nga bokk. Mor Cax, bii di ñëwaat nga préparé alxuraan. Moustapha Ndiaye nga préparé. Maam Ami Si, Maam Ami Si ci nga bokk. Nday Binta Si, soxna Awa Bey, Awa Bey, ma Awa Bey, Awa Bey ci nga bokk. Mor Cax, Moustapha Ndiaye. Waaw, kon Moustapha Thian. Waaw, kon Moustapha Thian la ni ma ko bindeel. Moustapha Thian, maa Ami Si, Nday Binta Si, Awa Bey. Kon yéen a war def alxuraan biir ñëw, ngeen teel koo jàng bu baax a baax. Yeneen ñaari équipe bi war a defaat biir ñëw, Jaalibatul Buruur, Jasbatu Sixaar. Jaalibatul Buruur ak Jasbatu Sixaar bii di ñëwaat ñoo war a jongante. Ah, ngeen programme war ko bu baax a baax. Kon ñoo ngi leen di jégaluwaat bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax, di ko sàkku ci yéen bu baax a baax, di leen jégaluwaat bu baax a baax a baax. Ñun waa Daara Mawridu Zamaan ñooy def benn concours ci koor gi ren jii nag, mu nekk première année. Di ñaan Yàlla, Yàlla dem ba yaatal ko bu baax a baax, ñu koy taxawee fu nekk. Waaye tamit di leen ñaanal tamit yéen, ñun Yàlla defal ñu, def ñu magam lislaam, waaye magam alxuraan bu baax a baax a baax. Kon bu ko defee ñu góorgóorluwaat bu baax a baax, di leen jéggalu.